Salaamaaleykum mbokku téléspectateur suñu chaîne Kifne TV ak mbokku auditeur IFK rajo. Bu ñu ñëwee tuuti rek ci benn ndénkaane yoo xamante ne daal sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon na ko fi ci muy année yu yàgg ba léegi nag loolu noonu mu ngi dox di wéy, nit ñi di ko gis. Lii daal mu doon ay ndénkaane yoo xamante ne sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ci atum 280. Waaw, bi ci njëkk daal muy wax ne daal gëléem yi nga xamante ne doon ñu ngi ko doon utiliser comme bu njëkkoon ñu ko doon utiliser ci transport bi, nee na doon dina demati ba kenn du leen utiliser ci moyen de transport, te loolu gis nañ ko ci jamono ji. Nee na nit ñi tamit du ñu yëkkati ci yoo xamante ne lu ci demee ni ay fas ak mbaam ak yooyu noonu, mais léegi ñëpp xam nañ ne léegi ci oto lañ dugg, lañuy dugg léegi nii. Mu ne distance yi daal day gën a jege, ça veut dire que lu sori woon day jege. Mu ne fas yeeg yu si demee noonu daal kenn du leen utiliser ci guerre yi, te gis nañ ne léegi utiliser tuñu fas ci guerre yi, léegi ay yeneen jumtukaay yu gën a sophistiqué la ñuy utiliser. Russie moom xam na ci dara. Waaw, nee na daal juif yi dinañ daje ci foo xamante ne dund fu ñuy dundee fu tudd Bilaat fee ci Kanaan. Nee na ay bâtiment yoo xamante ne yu mag lay tamit nit ñi dinañ leen di tabax. Waaw, mu ne Yàlla tamit dina wàcce benn balaa boo xamante ne daal ci aji ñiy weddi ba nga xamante ne kenn du am daal saafaram. Waaw, nee na lislaam bi dina yàqu mel ni léegi mel ni mbuuba daal, ba nga xamante ne daal duñu xamante, ba nga xamante ne daal day indi jaaxare ci nit ñi, woor beeg julli beeg génn azaka beeg yoo ci demee noonu. Waaw, ñu ne njaaloo dina bari lool tamit, naan sàngara daal di dem ba wuy. Mu ne daal njàqare yi dinañ bari, yi di ñëw dina bari trop, rey bi dina bari trop, alal gi dina bari, koom-koom bi. Les femmes dañuy sol ay yëre yoo xamante ne daal comme si solo ñu dara. Waaw, nee na dem ba nit ñi duñu gëmati daal lu dul biddéew yeeg xam-xam yu ci demee noonu daal, mais daal dinañ weddi alxadar, mooy destin divin bi, li nga xamante ne Yàlla moom la namm ci yow. Waaye nee na daal jullit yi daal dinañ convaincre byzantin yi, ñuy mujjee ci conquête Constantinople boo xamante ne mu ngi fële ca sa fële Istanbul ca Turquie. Nee na bésu yow mal xiyaam, bés penc daal, kii dina njàqare yi dina bari lool. Kenn daal laaj ñooñu ñan la. Nee na mu wax ne séddoo daal, séddoo alal beeg yooyu nga xamante ne boroom am-am yi ñoom dañ koy téye aaki moo ko bàyyi ñi nga xamante ne daal aji ñàkk yi la. Waaw, mbokk téléspectateurs yi, foofu dañ doon jeexale benn article bu ñu xamante ne bu yonente bi defoon la sallallahu alayhi wa sallam ci mujj jamono ni muy demee ak yoo xamante ne tegtal yoo xamante ne boo leen ko gisee daal am na lu bëgg xew. Kon di leen ñaanal jàmm, di ñaanal àjjuma jàmm toute la umma islamique. Nee na l'Euphrate, Euphrate daal moom dina découvrir benn montagne d'or boo xamante ne daal nit ñi dinañ ci xeex. Mu ngi nekk fee ci rivière Alforat bu nekk fële ca Syrie. Nee na daal deux groupes nit ñoo xamante ne daal dinañ xeex, dina bëri tamit ñu si ñàkk seen bakken. Dina ci topp tamit ñaar ñoo xamante ne ñoo bokk ci même religion. Loolu daal ñu ngi koy méngaloo Seconde Guerre mondiale. Nee na Dajjal daal dina feeñ ba dem ba ci nit yi daal di jël ne ñoom ñooy Yàlla. Nee na tremblement de terre yi dina augmenter. Nee na temps bi day gaaw trop. Waaw, nee na bu demee ba nga xamante ne ñii ñoo jiite dëkk yi, ñoom ñoo gën a bon ña fa, ñi ñoo gën a bon ña fa nekk. Bu demee ba nga xamante ne moo xam bu demee ba nga xamante ne nit ñi dañuy traité nit rek juste par respect, par ragal li nga xamante ne moom la leen mën a teg. Nee na nag sàngara bu bari, nit ñi dinañ di naan bu bari, sàngara bu bari, benn ngelaw lu xamante ne bu xonq buy ñëw nag ramasser yëpp, transformer lépp ci ay, transformer lépp daal ci ay bàyyi ma. Nee nañ daal nit ñi dinañ bëri ñu ci dee trop ba nga xamante ne daal ñi nga xamante ne ñu ngi dund sax dañoo bëgg, dañ naan dañoo bëggoon a nekk ci place ki nga xamante ne moo dee. Dina bëri xaru tamit, dina bëri ñoo xamante ne dañoo xaru. Waaw, dina dem ba ci signe yooyu daal Si signes yooyu nga xamante ne mooy firndeel loolu noonu, ñu ne alxuraan bi daal dina fi jóge ci benn guddi, même ci xolu nit ñeeg même aaya du fa desati. Yenn groupe personne ñoo xamante ne daal ay mag lañ daal, dinañ leen di dinañ nee nañ dinañ dégg ci seeni waajur ñuy wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, di ko répété. Nee na foofu nag la ki ñuy wax Mahdi yu juddu. Dajjal tamit dina feeñ, ñu koy wax antichrist. L'apparition de Yaajooj ak Maajooj. Insa Jésus dina ñëw ci période bu Dajjal boobu noonu. Nee na jàpp jant bi moo xamante ne jant bi day jógee ouest, destruction, yàq kaaba gi ak récupération trésor saxaar guy ñëw. Rappelez-vous simplement que Yàlla mu ngi leen di xool foo leen man. Article bi nag, ki ko réalisé quelques points, le message Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom moo doon wax ay signes yoo xamante ne daal yoo xamante ne boo leen ko demee ba gis rek daal am na luy bëgg a xew. Waaw, nee na bu demee ba nga xamante ne dénkaane yi dañ koy jël mu doon loo xamante ne daal nit ñi dañ ci profité def ko alal. Bu demee ba nga xamante ne fay zakat, loolu daal njàqare la si ñoom. Bu demee ba ay baat yu jóg, voix yi di jóg élevé bu baax a baax foo dem ci jàkki. Imran Ibnu Husayn dafa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dina am si ñoo xamante ne ci umma bi kii boobu ngelaw loolu nga xamante ne dina leen yóbbu, am ñoo xamante ne da leen di transformé ay bàyyi ma, am ñoo xamante ne tamit dinañ leen bombardé ak ay xeer, sànni leen ay xeer. Kenn ci jullit yi laaj lan mooy xew loolu, kañ lay xew, kañ lay xew? Bu demee ba nga xamante ne waykat yeeg instrument musique yi day bari lool, sàngara tamit bari lool.